Adama.
Sénégalais yi peut-être xamuñu ni Ousmane Sonko nijaayam gouvernement la nekk, ministre la.
Comme qui?
C'est pas un problème pour moi.
Nijaayam ban la?
Daouda Ngom est ministre de la République. Oui, c'est son oncle.
Ah.
C'est son oncle. Mais il est engagé dans le PASTEF, il a les compétences.
Oncle ba rakko yaayam.
Oui.
Lu mu bokk ak yaayam?
Maire Koumba Khady Ngom.
Khady Ngom, maire Khady Sëñ Ngom moom ministre.
Wallahi.
Ousmane Sonko.
Wallahi, wallahi nijaayam la. Wallahi ak waxtu Yàlla bii nijaayam la.
Ku bokk ak sa yaay sant nga di ko woyee nijaay, loolu xamees na ko.
Déedéet.
Sénégal loolu baax na.
Déedéet.
Yow sax waxaloon nañ la.
Waaw, moom la moo tax foofu laa bëgg a
Nijaayu Ousmane Sonko nga.
Ousmane Sonko, on s'est connu en 2017 te politique moo ñu boole. Je l'ai vu pour la première fois nii de visu comme jàkkaarloog yow, maa ngi ko gis pour la première fois en 2017. Bokkuñu dara, ca Adama ak Awa lañ gëj.
Xanaa Ngom yi daje yaa sant.
Waaw, yaayam dafa sant Ngom, man ma sant Ngom, mais man Ngom séeréer laa, Fissel Mbadaan laa dëkk. Yaayam cosaanowul Fissel, bokk ci Adama ak Awa.
C'est du népotisme.
Xali waaw.
Loolu moo am.
Daouda Ngom.
Neel on s'excuse.
Yaa Daouda Ngom yaayam.
Waaw.
Ak yaayu Daouda Ngom ak Sonko ñoo bokk ndey baay.
Yaay Sonko ñoo bokk ndey baay.
Waaw.
Waaw, ñoo bokk.
Waaw, léegi non, man léegi xam nga xam.
Yow sax waxaloon nañ la.
Waaw, moom la moo tax foofu laa bëgg a
Nijaayu Ousmane Sonko nga.
Ousmane Sonko, on s'est connu en 2017 te politique moo ñu boole. Je l'ai vu pour la première fois nii de visu comme jàkkaarloog yow, maa ngi ko gis pour la première fois en 2017. Bokkuñu dara, ca Adama ak Awa lañ gëj.
Xanaa Ngom yi daje yaa sant.
Waaw, yaayam dafa sant Ngom, man ma sant Ngom, mais man Ngom séeréer laa, Fissel Mbadaan laa dëkk. Yaayam cosaanowul Fissel, bokk ci Adama ak Awa.
Koo jëlee ci man jox keneen, ndax Yàlla xarit ba lay musibaal bu ko naree dara jàll mbaa donte muy ëllëg ko nuy baal, te bala laa wóolu ba dénk la mbiram ya, faaw nga yanu yan ba aw ca tànki mbër ya. Lañ yenoon xut bi ak lam daari te ñun jaam ya attanuñ ko, ay nattu dong la koy xayma. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Xam naa ne ñàkk jom gi ci réew mi, ñàkk jom gi ci réew mi, ñoo xam ne yeeyaay nee nañ ay kilifa lañ, toog ci plateau yi di wër di fen rek ba kañ? Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi, di leen wax ne maa ngi ànd ak Sëñ Moustapha Mbacke di seetu Sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax a baax. Ku si am jafe-jafe rek da ngay jokkoo ak moom si numéro boobu, mais day ñaan tamit day listixaar. Fenkat yii nii nga xam ne ñooy wër di fenal Ousmane Sonko, seeni fen doo leen ci tàyyi, waaye ñun tamit duñu tàyyi ci di leeral. Léegi ginnaaw fen ngeen, fen ngeen, wër ngeen fu nekk ne da ngeen ne président Ousmane Sonko nijaayam mu ngi ci gouvernement bi. Léegi ki ngeen di wax nijaayam génn na, nee na sequt ak Ousmane Sonko lu dul Adama ak Awa. Génnaat leen ngeen ne da ngeen doon fen, parce que loolu mooy grandeur quoi. Bu fekkee da ngaa juum, da nga naan damaa juum, mais boo fenee moom da nga naan da ngaa fen. Te yéen ñaar ñii di wax ñëpp kenn juumu ci, da ngeen di fen. Ndax fen gënta rëy ki ngeen di waxal weddi na, te nee na li ngeen di wax amul. Lan moo ko fi jar léegi? Da ngeen di bañ nit ki daal toog di ko fenal rek, ngeen yaakaar ne ñun dañ leen di bàyyi ci loolu. Fii ku fi fen dañ lay loqati teg la ci taabal bi. Génn leen ci li ngeen nekk, génn leen ci caaxaan yi ngeen nekk. Ma wax yow Adama Fall ngay waat, yow nga waat, nga waat ci Yàlla ne Ousmane Sonko nijaayam mu ngi ci état bi. Nga waat ci Yàlla nga ne jëwriñ ji nijaay Ousmane Sonko la. Léegi ki ngay wax ne nijaayam la mu ngi nii wax na ba pare, léegi looy wax? Da ngay génnaat nga waat ci Yàlla ne da nga doon fen. Loolu mooy grandeur, parce que nag da ngaa fen. Waaw, loolu mooy dëgg. Da ngaa wax lu dul dëgg, te wax lu dul dëgg bi da nga cee insister dem ba ciy waat. Nga waat ci Yàlla ne loolu li ngay wax ni dëgg la. Ana dëgg bi? Ana dëgg bi? Ñaar ñu bokk sant ngeen ne dañoo ngeen ne kii nijaayam la. Caaxaan yooyu mooy lan? Ah, ñii nekkuñu si ngeen nekk seen tappale yooyu ngeen fi nekkoon ànd ak seen waajooju nga xam ne su may wax si moom sax sama xol day jeex, parce que li ma bëgg a wax si moom mënu ma koo wax si vidéo. Mooy Ibou Ndafa. Kooku lu ma am yëg-yëgu di ko génnee di ko jëmale ci moom mënuma koo wax si vidéo.
Waaw, parce que li ma ko dencal dafa bari. Ah, Ibou Ndafa, li ma ko dencal dafa bari, moo tax mënumaa wax si moom lu bari. Ngeen ànd ak moom di fal seeni mbokk, seeni jarbaat, seeni nijaay, seeni tànta, seeni rakk, seeni xarit. Ngeen yaakaar ne loolu keneen ku ñëw day def loolu. Ñii du ñu ñoom, ñii du ñu yéen. La preuve, gis ngeen DG boobu ñu fal, mu commencé di dof dof lu naan day jënd ay oto 80 millions. Nan lañ ko def? Ñun kenn du xajamal suñu cere. Kenn nag kuy xajamal suñu cere amul. Askanu Sénégal ñoo soxla ñuy jub di jubal di jubanti. Xool ñi ñi jàpp ne dañuy jubal di jubanti, ñu teg leen fi. Kon képp ku ñu jàpp ne yow mii ci dox jox jub jubal jubanti boobu ci ngay dox, ba ñu dénk la dara ngay dof dof lu, dañ la fay jële. Te bis boo laalee alalu askan bi, di nga dem ci kaso bi te di nga ko fay. Lii mooy seen Sénégal, foofu lañ toll. Mais seen tappale, seen caaxaan yi ngeen nekkoon, loolu jeex na, c'est fini. Système boobu tër nañ ko, waree ne ko jeex na. Yéen nag li ngeen nekkee woon ci bi fi Macky nekkee, fi toll nii ci loolu ngeen wër di wër di fen. Fen yi day dakk. Waaw, seen fen yi da ngeen koy dakkal. Ku rusul fenal Ousmane Sonko, ñun rusuñu laa fenloo. Man noonu laa koy waxee chaque jour. Nee naa leen ku ko rusuta fenal, man rusuma laa fenloo. Te fen loola weesuwul ma indi ay preuve yu leer yuy wane ne da ngay fen. Waaw, xam nga yow tey sañ naa laa wax ne da ngay fen parce que da ngaa fen, fen bi dafa leer, mu ngi nii. Ki nga wax ne nijaay Ousmane Sonko la, mu ngi nii wax na bokkuma ak moom dara ci Adama ak Awa. Ngeen di taxaw ci plateau yi di fëgg ay dënn di taakale nijaayam la, kii naan wallaahi. Waaye yow naa ne yéen bu ma leen toppee dinaa leen mës a saaga quoi. Su ma leen toppee foofu laay mujjee, te xam naa ne bëgguma egg foofu mukk si àdduna, parce que loolu du ma ci egg ak yéen, mais xam naa nu may def ak yéen. En tout cas ku fi fen dinañ la fen loo daal mu jeex tàkk.
Wóor mooy dafa def ay fautes yu bëri.
Ay fautes yu bëri.
Yu méngoowul ak slogan bi ñuy wax jub jubal jubanti. Mu am yu nga xamante ni ci administration, bu fekkee da nga fa nekk di ko gérer, dañ la koy tere. Bi mu ñëwee naam fekk fa daaf bi mbokkam la. Mais lu mu doon mbokkam it nekkul moom moo ko fa indi.
Waaw, ah, daf ko fa fekk.
Daf ko fa fekk. Indiwu ko fa, mais mbokkam la, parent proche la. Ñu wax la ne la bu dee da nga ñëw ci société bu mel noonu nga yor lenge yi, donc yenn poste stratégique yi, bu fekkee ne sa mbokk moo fa nekk, da nga ko war a remonter. Il ne l'a jamais fait.
Informé.
Informé wu ko. Ci yenn recrutement yi ñu ne la boo koy def, il faut nga am avalu conseil d'administration bi. Mu def ay recrutement di placer ay nitam sans mu am avalu Voilà, conseil d'administration bi.
ci kaw.
Mu nekk ci tutelle benn ministère et musul respecter hiérarchie wu ministère boobu noonu. Même buy def ay descente sur le terrain di dem di def yenn liggéey yi, hiérarchie N1 bi sax du ko yëg.
Du ko yëg.
Ñoom dañuy jékki-jékki rek ñu envoyé leen ne leen directeur sangam demoon na ci bërëb sangam. Ñu woo ko wax ak moom ne ko attention. Liggéey bi dañu bëgg mu efficace.
Jot nañ wax ak moom.
Waaw. Te bu ñu bëggee mu efficace, c'est un travail d'équipe, donc dafay am coordination parce que question bu stratégique la. Le gars, il n'a pas voulu mu déglu leen. Alors ñoom it ils ont remonté seen supérieur, donc le ministre day rendre compte le premier ministre. Après plusieurs relances, mu téye fi mu téye ba décision bi dal ci kawam. Maintenant ñu rappeler et ma door a ñëw nag sax, donc joxe naa samay waaw. Donc parce que affaire ma intéressé woon naa depuis démb ba léegi. Donc j'ai parlé de marché gré à gré yu nga xamante ni aussi joxe na ko. Yu nga xamante ni dafa waroon a def appel à candidature, mais defu ko. Mu jë choisir deux entreprises, benn bu expérimenté ak benn moo xamante ni pas trop expérimenté, mais il avait un ami. Même oto boobu noonu ñëw na ci, parce que oto la bu nga xamante ni kenn si ñi ñu waroon jox ci marché yi moom moo ko offrir.
Ok, un
Soit disant que c'est son ami. Alors les si yooyu yëpp mooy bi ñu koy rappeler Que ni yaa ngi def lu defuwul la ñu ko wax da dalawala oto bi, parce que même bu fekkee da nga leen di jox marché, wóoruñu la jox benn cadeau. Parce que bu ëllëgee boo leen joxee marché bi, day am lu muy nural. Au lieu mu rendre oto bi, mu dem jaay oto bi, encaissé morning bi, dugal poosam. Mais nekk si des mathématiques purement politiques, di teg ay cellules partem un peu un peu partout. Léegi bu ñu ñëwee nag ci analyse bi, mooy il faudra ñu xam ONAS lan mooy njëriñam ci réew mi. Ak jamono ji ñu toll, ci ban urgence la ñu toll pour que ONAS mën a doxal liggéeyam bu baax. Bu fekkee ni ONAS moom mooy lijjanti ba nga xamante ni bu ndox mi tawee nit ñi duñu am yenn coono yi. Donc ONAS dafa nekk agence bu stratégique.
Secteur bu stratégique.
Et puis dafa ñëw ci moment bu nga xamante ni dafay tombeel muy taw.
Nawet bi.
Et ñu dugal ci ay milliards et milliards pour que ni dañuy xeex mbënn mi ba du amati ci réew mi. Alors su Macky Sall, loolu bi mu amee, ñu gis que ni gestion boobu noonu baaxul, parce que même ministre bi ñu fa defoon de délégué ko pour inondation yi, bi ñu ko laajee, moom daf ne mosul am information ci xaalis boobu fu mu jaar. Alors nga hérité benn agence bu mel noonu bu nga xamante ni yow ki nga fa wuutu, même bu ñu la waxul woon defal benn étude ci gestion bi nga xamante ni moo fa génn, mais yow da nga ko waroon def. Mooy que ne yow yaa fi wuutu Mamour Diallo. Bon, Mamour Diallo xam nañ ko histoire am ak ñi fi nekk ci nguur gi, dootu du ma si ñëwaat. Léegi ñu ne la am na xaalis bu ñu dugaloon ci agence boobu noonu, waroon ko gérer, mais xaalis boobu la ñu xamul nu mu def, defal ñu rapport bi. Yow nga nekk un directeur général, mais tu n'es même pas en mesure de faire benn rapport ci gestion bi nga xamante ni moom nga hérité. Mais kooku nag bu ne la dina la defar résultat ci agence boobu noonu, sa xel war na mën a tey. Man pour man, ne serait-ce que réponse yooyu noonu la am beneen marché bu nga xamante ni ay 6 milliards et quelques la. Bi ñu ko laajee, il n'avait même pas la maîtrise des chiffres, di wax ay 200 et quelques millions. 6 milliards à 200 et quelques millions. Donc c'est lu wuute wuute. Soo boolee lu yëpp, ñu ne la vraiment docteur Cheikh Dieng moom ci un mois wala 2 mois yii la def, te lii yëpp ci ay lëndëm ak dugal génn yu kenn xamul fu mu jaar. Ndax kii war nga ko fee bàyyi 2, 3, 4, 5, 6, 7 ans, 7 ans pour kii boobu noonu. Donc boo ko fa bàyyee un an, kon boobaa li ngay war a lijjanti day bëri trop trop trop. Ma jàpp ne ku ñëw ci benn bopp benn kër à moins de 3 mois loolu yëpp lëj fa. Donc kooku ñu war a dindi la.
Danañ ci dikkaat, Seydina Alioune Top, mais.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas gi nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju cat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.